Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Tey ñu ngi fii si open press bi, diggante Wassintor la ak Bébé Elton. Dimanche la combat bi, le 6. Petit Production moo ñu fa woo. Waas, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Tey ñu fekk la sa gox Ndiaye Thioker, nooy nuyoo sa.
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama ñetti waajur, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di sant sama papa, di sant samay maam, di sant sama waa fu ma cosaanoo, waa Ndiassane. Man xaadir pire laa. Maa leen di sant di leen gërëm, waa Ndiassane, waa kër Cheikh Mohamed Kountala, maa leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp, rawatina Niayes Thioker bii ma juddoo. Maa leen di sant ñoom ñëpp, ku ci ne maa lay nuyu sa tur ak sa sant. Maire yi, paa yi, xale yi, ñëpp génn nañ tey. Lii daf may gën a motiver rek. Ñun nag ay ndaw lañ, dañuy soog a door, mënuñu dara, dañuy jéem rek, waaw.
Nooy waajee sa bis le 6 digganteem ak Bébé Elton? Bébé Elton pare na de, te nee na combat bi day xeex, day bëre, loo indi mu indi la lu gën a fuuf. Ndax keroog signature bi gis nañ ngeen ñëw, ngeen dajeek bëre bëre boo xam ni te bis bi ñëwagul, ba ngeen xeex fa ba am loo xam ne feeñ na sa kanam jour woowu.
Waaw, ñoo ñun ay ndaw lañ rek, dañuy yebal rek mu ñëw. Man ku xam ne Waas, xam ne Waas du tooñ. Dama ñëw dugg si, mu fekk si ma, tooñ ma ba loolu xew. Mais combat bi nii, maanaam man loolu fàtte naa ko sax ci bés ba. Mais maanaam combat bi dama ciy demee jom ak xel ak fit, parce que loolu moom war ci combat bi, jom ak xel ak fit moom war ci combat bi. Waruma cee juum, parce que combat bi daa am fu ma war a yóbbu ci làmb bu baax a baax a baax, barki Seydina Mohamed. Te fonk naa ko, bëgg naa ko, wóor na Rasulilaay.
Nee na loo ko fonk benn, fonk na ko fukk moom.
Waaw, mais maanaam loolu waxu mbër la rek. Man trois combats laa jot a bëree, am trois victoires, dama koy sant Yàlla. Ba tey laa la guma suuf.
Mais ñooñu duñ Bébé Elton de.
Waaw, mais xam nga maanaam man xale laa, damay jàng rek, mënuguma dara, xale laa. Barki Seydina Mohamed, dafa am man ay xale ndaw ñoo topp sama ginnaaw. Gisoo tey booy yi kenn noppaleekuwul, garande yi, gars yi yëpp gis naa leen sonn ci affaire bi. Soo ba léegi gars yi ngi ci dang-dang yi. Kon man lan laa leen mën a fayee? Mooy maanaam ma andi leen ndam. Te combat bi, barki Sadou Fada, billaay wallaay, fu mu ko wékk du foofu. Non, maanaam moom ci wàllum xeex la ko wéer. Te man maa du ma xee, man maa ko. Yàlla baax na, Yàlla may gudd fan wér ba yóbbuñ ci bis bi rek. Non, Yàlla baax na, parce que man xale laa quoi, xale laa, damay jàng rek. Bis ba bis, waaw, bis ba bu ma ñëwee dinaa andi jom ak fulla ak fit ak fayda, bu neexee Yàlla, waaw.
Le 6 lan ngay waajee fii mbooloo mi nga xam ne nee na yaa koy dalal?
Waaw, parce que maanaam signature bi, ku xam ne waa signature bi gi nga lu ma yóbbu stade, yóbbu naa mbooloo gu baree bari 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 bari. Kon combat bi loolu rek la laaj quoi, pour yóbbu mobilisation, parce que sama koñ la. Bëgg nag instant yi nii nag affaire yi métti na trop, wàllum billet yi, ci affaire billet lañ nekk. Booy bëgg nañ dem mais amuñu billet. Billet yi dafa métti trop. Bëgg naa autorité yi, gars yi jàpp ci billet yi. Monsieur le maire Seydou, monsieur le maire Alioune Ndoye, Seydou Camara jàpp na ci. Alioune Ndoye ci boppam laay woo, mu jënd ma sama bologu billet. Sonn naa trop, gars yi soo ba léegi ñu ngi ci billet yi. Waaw, Seydou Camara maa ngi koy sant, jàpp na ci combat bi ak mbëgg ak jabaram. Seydou Camara ak mbëggee jabaram, maa ngi sant man. Waaw, chef de quartier bi, man bëgguma leen, na ma gars yi jàppale ci billet yi. Waaw, femme bii nag aw ma fayam, parce que femme bii dafa ñëw bëggal ma boppam, jàppee ma comme sama yaay. Barke Rasulilaay, day sonn ci man. Moo ma may tiset yi, 117 la ma may ak benn bologu billet, mais doyul. Mais dama bëgg gars yi gën a jàpp ci billet. Gisoo mbooloo bi, lii moo ko def, wala dama bëgg gars yi jël ko.
Ñu may ñu tuuti ba pare ambiance bi, ñu may ñu tuuti, ñu may ñu tuuti.
Du ma jël ci fin bi, maa ngi ñëw ci fin bi, may ma tuuti. Aha, waaw, ba tey rek sama gars yi, supporters yi may leen ñu, ah, supporters yi may leen ñu, di ngeen yëngal. Dimanche soreetul, may leen ñu tuuti, may leen ñu tuuti, di ngeen yëngal, dimanche soreetul. Waaw, supporters yi may leen ñu, ñu déggante, géwal yi may leen ñu. Waaw, comme d'habitude rek, ah, sama gars yi, dama naan ziar ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Dakar Plateau, plus précisément ñoo ngi Niayes Thioker, ñëw seet si un jeune phénomène, ah, un jeune phénomène, je dirais pas une star, mais un jeune phénomène en l'occurrence. Mi ngi nii, ki mooy Wassintor, l'adversaire de Bébé Elton. Mi ngi nii, Wassintor, Wassintor, Wassintor. Waas, Waas, li nga jël, est-ce que yaa ko tey? Wassintor, Bébé Elton nga jël, Bébé Elton bu Guédiawaye, Bébé Elton bu Gounass, est-ce que ki nga jël xam nga ko?
Waaw, mais ñun ay xale lañ. Man xale bu ndaw laa, barki Seydina Mohamed, damay entraîné, lekk, tëdd.
Tontu woo sama question de, est-ce que xam nga Bébé Elton?
Waaw, xam ko moo tax ma jël ko. Man damaa mbabat, damaa bëri ci àll bi, damaa bëri Bawol, bëri Réfane, barki Roussaay, tund boobu yëpp dama kaa bëri soo ko ñëw Ndakaaru.
Ñu may àndal xam nañ lu may wax bu baax a baax a baax. Damaa bëri ci àll bi, damaa bëri Bawol, 11 combats laa bëri Bawol, bëri dóor laa fa bëri. Barki Seydina Mohamed, soog a ñëw Ndakaaru. Waaw, dama man moom dañoo bokk benn journée, ma bëre daan moom, mu bëre machinil, xamante nañ.
Looloo tax nga yeb ko.
Non, du question yëpp.
Da ngaa bëree daan Bébé Sabou bu Kër Massar.
Moom mu bëre.
Bébé Elton bëre ak ñàkk jariñu nii, looloo tax nga yeb ko.
Non, du loolu, maanaam lamb moo ñu boole. Man xale laa, damay liggéey, damaa liggéey ba toll fu ma toll nii. Nit du ma ko yàqal, damay teg sama bakkan bii, gisoo ni topp sama ginnaaw.
Gis naa ko, gis naa ko. Nee naa je dirais pas que t'es une star. Ah, du ma wax ne Wassintor c'est une star, mais Wassintor phénomène la. Maanaam da nga di xale bu ndaw, mais coow daf la topp, te aussi da nga mën li ngay def. Mais booy, da ngay ruube, da ngay ruube, mais ku ruube ba dal ci Bébé Elton, ku ruube ba dal ci Bébé Elton sax, waaye teer nga. Bébé Elton moo la dàq ruube fop.
Non, du loolu. Man képp koo xam Wassintor xam ne du ragal. Man jege ma sax ragal. Bu ma namee ragal, lu ma dama koy dagg sànni ko. War na Seydina Mohamed, jaroo ma ragal. Combat bi dama jaral.
Daf la jaral.
Daf ma jaral barke.
Lan la la jaral?
Damay tëdd ba xaaju guddi di yeewu di jooy.
Loo teg, loo teg?
Damay tëdd ba xaaju guddi di yeewu di jooy.
Combat bi lum la jaral?
Gars yi dañoo sonn ci man.
Combat bi lum la jaral?
Ndam rek laa leen mën a andi.
Lum la jaral?
Barke Rosuya, xoolal lii, xoolal lii.
Del xool caméra yi, del xool caméra yi, del xool caméra yi. Wassintor.
Waaw.
Ne ko combat bi daf la jaral, lan la la jaral?
Non, lu ma jaral mooy maanaam lu ma jaral mooy maanaam ma ñëw ba bis ba Bébé Elton, ma jox ko cëram, duma ko daan ko, xooli leneen. Loolu moo fi ne, amul leneen.
Jour ci bu arbitre sifflé génn seen diggante, bu bëree looy def?
Bu xeexee ma dur ko mu daanu, bu bëree ma yóbbu ko top 5.
Yaa wax loolu.
Barki Seydina Mohamed.
Dimanche soreetul.
Waaw, soreetul.
Dimanche soreetul.
Waaw.
Aha, nan nga waajalee combat bi, Wassintor? Maa ngi ñëw, soxna si, yow di nga wax après, parce que waaw, ok, benn instant rakk ji, nan nga waajalee combat bi?
Waaw, combat bi ñu ngi nii di ko waaj. Man nag autorité lan laa leen woowee, waaw, ñu jàppale ma ci wàllum billet yi, parce que billet yi moo metti trop.
Ticket yi.
Waa ticket yi, gars yi booy amuñu billet, booy yëpp amuñu billet. Nañu gars yi jàppale ci billet yi. Sonn nañ trop, dugal nañ, dem nañ fu ne, dem nañ fu ne, mais dama bëgg gars yi jàppale ma ci billet yi. Billet yi moo fi ne, billet yi benn billet jarul, na ma gars yi jàppale.
Waaw, kon autorité yi Dakar Plateau, seen doom, seen rakk, seen jarbaat Wassintor moom mooy wax ak yéen. Jàpp leen ci ticket yi, jàpp leen ci t-shirt yi, jàpp leen ci regroupement bi.
Non, parce que femme Awa Abdoul Ba may na ma benn bologu billet ak 117. Kooku gàcce ngalaama, sama yaay booy la. Kooku lan laa ko mën a fayee? Barke Seydina Mohamed, mu doon président, loolu rek laa ko bëgg a la, loolu mu doon président laa ko bëgg a jàppale, Awa Abdoul Ba.
Awa Abdoul Ba.
Waaw, moom chef de quartier bi, chef de quartier muy suñu ginnaaw, day sonn es boobu ba léegi toogul, moom tamit ñu ngi koy sant ko. Mais Awa Abdoul Ba aw ma fayam, sama yaay booy la, man sama yaay laa koy wooyee. Dafa sonn ci man. Barke xoolal, moo nekk, damaa bëgg gars yi jël ko, moo nekk nii, moo nekk nii.
Non, dina gën a leer, moom dinañ def promo bi. May ma tuuti kon ma jël ko.
Gis nañ ñu bëri.
Une question, waaw. Mënu ma taxawee noonu.
Waaw.
Del xool caméra yi.
Amul problème.
Ma ne gis nañ ñu bëri sa adversaire la ñu teg favori to ak mbër yu mag yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw. Est-ce que Wassintor liir na combat bi avant? Deuxième question bi mooy gis nañ combat bi buñ ko jàppee ba léegi mu ngi ci xuloo ak xeex. Ci combat bi mën nañoo xaar xeex bu gaaw yàgg diggante Bébé Elton.
Waa ji nee na la waa Fissel Buzz la, nee na combat bi ba nga ko jëlee ñëpp dañ ne Bébé Elton moom mooy favori, te Bébé Elton mooy favori, looloo leer. Te bala ngay jël combat bi, est-ce que liir nga, est-ce que xool nga bu baax ki nga jël ak combat bi jour J? Jour J, est-ce que liir nga combat bi? Voilà, est-ce que am nga lecture ci combat bi?
Waaw.
Ñëpp dañ ne Bébé Elton moom mooy favori, nan nga jàngatee loolu?
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, parce que man musuma bëri ñu jox ma favori.
Xoolal caméra yi.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, parce que man musuma bëri ñu jox ma favori. Kon loolu dama koy sant Yàlla. Mais lu am solo daal maanaam mooy bés ba ma ñëw wala jom ak fulla ak fayda ak xel kase, loolu kase mooy priorité bi. Te man noonu laay ñëwee ci làmb ji bu neexee Yàlla.
Am nga bëre bu daan Bébé Elton?
Naa la xamal ne à domicile lay ñëw.
Waaw.
À domicile.
Yow yaay recevoir à domicile.
Maay recevoir. Kon làmb ji du ma ko caaxaanee. Man xam naa loolu.
Ok.
Waaw, may bu ma maay sant nag. Waaw, bëgg nga may ma.
Waaw, ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ñëw. Waaw, soxna si, maa lay ziar.
Ah, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu waa Niayes Thioker, di nuyu tous les supporters de Wassintor, di nuyu Wassintor.
Hawa Abdoul Ba, t'es une Haalpulaar?
Ouais, je suis une Haalpulaar.
Une Haalpulaar. Waaw, mais tu vas t'exprimer en wolof quand même.
Waaw, bien sûr.
D'accord. Lan nga gis ci boy bi? Parce que xale bu ndaw la, waaye dafa gëm boppam, dafa mën a bëree, nekk ci yoonam, nga ñëw di ko soutenir. Lan moo la poussé à ce que nga koy soutenir?
Waaw, man dama nekk PDS, nekk supporteru Karim Wade ci biir PDS, ñëw Pour wone yoon bi Karim Wade bëgg a wone fii ci Sénégal, mooy taxaw ci wetu jeunes yi. Taxawu jeunes yi, jàppale sportif yi.
Soutenir la jeunesse.
Waaw, loolu mooy taxawaayu Karim Wade, ñu bëgg ko wone dès maintenant. Moo tax ma ñëw taxaw ci kanamu sama doom bi Wassintour, à côté de Wassintour, di ko encourager, ñëw encourager ko, di ko ñaanal ndam, parce que ndamu Wassintour mooy wa ndamu Dakar Plateau. Te ñun Dakar Plateau moo ñu tax a sonn, Dakar Plateau moo ñu tax a jóg. Loolu moo tax tey, loolu mooy sama raison, sama teewaay tey.
Da nga ko jëndal blocu ticket, blocu ticket nga ko jëndal, may ko 117.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu nañu ñaan Yàlla, incha Allah beneen yoon ñu gën ko mën a def ba mu gën a.
Kon Wassintor bu amoon ñaar wala ñett wala ñeent ñu mel ni yow, kon am avancé na.
Non, kon kenn du ko waxati. Moo tax ñu ngi woo, maa ngi nekk à côté de Wassintor di woo toutes les autorités de Dakar Plateau, ñu xam ni combat bi suñu combat la, ñëpp a ci war a jàpp. Toutes les autorités de Dakar Plateau war nañu jóg jàppale suñu champion bi, parce que ñun moom la ñu am, moom la ñuy tiitaroo.
Kon yow dina gën a yaatu après, yow dinañ gën a yaatal après.
Incha Allah.
On aura l'occasion de se rencontrer à nouveau.
Waaw, waxtaan. Ñun politique jeunesse la ñu wax, politique jeunesse bi, politique de proximité, loolu la ñu xalaat, loolu la ñuy dana doxal incha Allah pour 2024. Loolu la ñu nar a doxal ak Karim Wade, nga xam ni moom la ñu représenté fii ci Dakar Plateau.
Dina gën a yaatu après.
Jërëjëf.
Wassintor, lan ngay tontu ñu naan Bébé Elton moo la mën?
Waaw, maanaam ñooñu maanaam dañoo xamul làmba rek. Ku la ne damaa xam làmba, ne ko bàyyi ba dimanche 21 heures wala 22 heures. Loolu la quoi.
Ñi naan Bébé Elton moo la daa xeex, loo leen di wax?
Waaw, Yàlla baax na, ñun ay ndaw lañ rek. Bés ba bu ñëwee, lu ñu andi yëpp dañ koy denc ba bés ba, parce que ñun ay ndaw lañ. Ñun ci keppaaru lay sobbi mbay guy gi no ko Yàlla ñu jàngee bëre. Kon maanaam am na lu ñu jot a xam quoi, mais dañ koy sant Yàlla.
Est-ce que préparation combat bi jaar na yoon?
Waaw, jaar na yoon, parce que entraîné liggéey na ñu, suñu coach mu ngi fii village, day sonn ci ñun.
Village Sène.
Village Sène, amuñu fenn, moom Iliman dañuy son village léegi yëpp lay bàyyi di ñu jàppale. Waaw, mais di ñaanal Bébé Diène nag. Bébé Diène, Yàlla na ko suñu borom suturaal, jàppale ko. Bébé Diène suñu kuréel la, suñu xarit la, suñu mbokk la. Mais nag maay woo waa Thiawoune Kunta, sama dëkku yaay, waa Thiawoune Kunta.
Waaw, kon benn instant dama naan rek sama gars yi, rendez-vous dimanche 6 mars 2021. Lan ngay tëjee tey ci open press bi? Waaw, deuxième question, ñëwal.
Deuxième question bi mooy: Est-ce que bu keroogee mën nañoo xaar ci Wassintor xeex bu sax et puis ndax moom xam na ne combat bi bu daanoo fan la ko wan?
Waaw. Nee na waa Fissel Buzz ñooy posé question ba léegi. Nee nañu est-ce que xam nga combat bi, enjeu bi mu am, maanaam dayo bi mu am, ampleur bi, est-ce que xam nga daanu ci combat bi lan la la mën a xañ, ak daan ci combat bi fan la la mën a yóbbu? Est-ce que jour si mën nañu xaar ci yow nga taxaw raag ak Bébé Elton? Est-ce que ñeme nga jàkkaarloo Bébé Elton raag ak moom?
Xanaa xam nga combat bi ci laa combat bi laay jaayee sama bopp, barki Seydina Mohamed. Combat bi, parce que dama ci war a andi comme lu ma la wax rek, jom ak fit ak xel ak fayda, parce que waruma ci juum combat bi, parce que dafa am fu ma yóbbu ci làmb. Man xam naa loolu. Te combat bi métti na métti goo xamante ni mbooloo bi yëpp bëgg naa ñu dem, mais ñu bëgg a gars yi di woo ci gars yi ci wàllum billet. Na ma gars yi jàppale ci wàllum billet yi. Billet yi métti na trop. Na ma gars, man loolu ay ñaan autorité, na ma gars yi jàppale ci billet yi pour supporters yi mën a dem.
Kon occasion bi mi ngi noonu, ñu ngi jàkkaarloog yow. Lan ngay tëjee? Lan ngay tëjee? Santal, gërëm, mais aussi ñi ci war a jàpp aussi, tudd leen ne leen na ñëw jàpp.
Waaw, man nag maa ngi sant ku mel ni Awa Abdoul Ba, maa ngi koy sant di ko gërëm, sonn na ci combat bi. Waaw, Awa Abdoul Ba, maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi sant Seydou Camara, adjoint maire, maa ngi koy sant mook jabaram Mbëgge, amuñu seen fay, jàpp nañ ci, gis nañ taxawaayam. Chef de quartier bi Ba, ñoo Moussa Ba, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, amuñu fayam. Ñoom Abdou Fall, Issa Raki, Moxu Sow, ñoom Aziz, gars yi ñoo leen sant di leen gërëm, gis nañ seen taxawaay. Yande Diop, gis nañ sa taxawaay, amuñu sa fay, moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax, Yande Diop. Waaw, ñu ngi sant nag ñoom sama staff, Abdou Khader Jeylaani, waaw, AKG, ñoo leen sant, gis nañ jàppale taxawaayam ci combat yu baax a baax a baax. Di sant waa marché Petersen, jàpp nañ ci. Di sant waa Thiawoune Kounta, sama waa dëkk. Di sant sama mag bu nekk Europe, Seydou Bakayoko, day sonn ci man. Pape Bakayoko, maa ngi koy sant bu baax a baax.